Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokk internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag ñi ngi fii ba tey ci Ndob, ndax fii barab bi ñu nekk nii dafa ëmbaale jëmmi dëkk bi, da ko daa tabbiwaale ci biir. Muy barab boo xam ne bu ngeen ko xoolee ci suñu arrière plan bi, di ngeen gis ne barab bu tàmbalee la nekk ci aw yoon, muy ñu koy defaraat, mu nekk ci phase de construction. Muy barab boo xam ne nag jeexitu sëriñ bi la, ndax dafa bokk ci warab yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dana fi wàcc di fi julli wala mu jaar fi jàll, bàyyi fa jeexit joo xam ne bu bis penc dañ koy mën di jëriñoo. Ñi ñu feggool nag ñu doon ay doom ci dëkk bi, di ay sët ci dëkk bi ñuy wax Ndob, ñenn ñi di ko wax Ndob Siin, waaye mu ëmbaale ko ba tey rek. Ñu feggoo ceeg sëñ Abdoulahi Gadiaga ak sëñ Jili wala sëñ Abdou Khadir Gadiaga ak suñu mbokkum taalibe mu baax mi di sëñ Cheikh Sylla di imam. Ñu bàyyi leen ñoom ñu nuyoo rek rapidement, bu ko defee ñu sóoboog ñoom ci li nga xam ne moom moo ñu dajale fii. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci micro Khidma 28.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di la siyaare bu baax. Suñu wax nag du ci mën a sori ñun, ndax dañoo dend ak suñu jëwriñ muy Serigne Abdou Khadir, moo yore liggéey bi yëpp. Waaw, kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu jottali nuyoom, jottali soññeet bi. Waaw, incha Allah rabbi.
Tabarkalla sëñ Abdoulahi, loolu tënku na te macha Allah matale na. Kon sëñ Jili, ñu jox la kaddu gi, nuyu la ci micro Khidma 28, di la ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ ñëwoon tey Touba Darou Sam, te suñuy jéego tarxis ba fii ngir topp tànki sëriñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi leen di delloo nuyoo ak siyaar, di leen bal wàq bu baax a baax a baax, di nuyu waa dëkk bi yëpp rek. Ginnaaw loolu nag, maanaam mbir mi moom dañoo fekkoon suñuy kilifa nekkoon ci, ndax fekkoon nañ fi ñu defaroon fi loo xam ni ku fi jaar di nga xam ni lii kat am na lu fi nekk. Ginnaaw loola nag, bi nga xamante ne si ni dem na ba nga xam ni lu méngoog jamono war nañ ko mën a am, ñu xalaat fi war fee def, ndax dañoo fekk suñuy kilifa def fi, te buñ fi deful woon, buñ ñëwee mën nañ fee bañ a xam dara. Kon nag ñun ñu def fi, bu ko defee ñi bu ëllëgee buñ fi nekkatut, ñi nga xam ne ñoo ne wuutu, buñ ñëwee xam ne fii kat mbir a ngi fi woon. Fii nag wax ne waxeef na ni sëñ mag mu fi julli, ñi wax ni moo fi julli tamit nee nañ waxtu takkusaan la fi julli woon, maanaam dafee war aw fasam dem ba egsi fii, julli jot mu taxawal fas wi julli fi julli takkusaan. Loolu lan ñu wax. Bu ko def moo tax nag ñu bëgg koo defar ba nga xamante ni si ni ko fi jaar dina xam ne lii kat am na lu fi nekk. Maanaam li tax ñu taxawal ko nag, fekkoon nañ suñuy waajur nekkoon ci, ku ñuy wax sëñ Ousmane Gadiaga, nga xam ne moo jiite woon, moo yoroon daara ji fee ci dëkk ba. Moom ne wax ne daana fi ñëw chaque altine, wàcce fi ay kaamil, defar fi ay bernde. Ginnaaw bi mu génnee àdduna nag, mu xaw a raaf tuuti, ñu bàyyi woon ko. Waaye ñun dañoo toog ba mu yàgg rek ñu xalaat ni maanaam fii daal war nañ koo mën a taxawal. Ñu jàpp ajjuma ji nga xam ne moo mujj ci baraxlu wi. Waaye suñ borom dañ cee dimbali lool, ndax biñ ko dee def ñett nit lañ woon rek, ñëw def fi ay café, jàng fi ay xasiida. Waaye léegi jàppal nañ ko bis boo xam ne maanaam mbooloo mu bari ñoo fi daje ba lii fi xew fi xew fi. Liggéey bi nag mi ngi toll nii, maanaam ñu ciy woo ñëpp nag, ku ci mën a dugal sa loxo rek nga dugal ko ci, ndax soxla nañ ci ndimbal, ñi ngi ci nag, waaye soxla nañ ci ndimbal. Kon ku ci mën a dugal sa loxo rek, foo mën di nekk bitim réew nga dugal ko ci. Tey lu ci waay def moom sa bopp nga ko defal, ndax yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Moom bu ko defee kon ñu ngi ci soññi ñëpp daal, di sant waa dëkk bu baax a baax ñoom it ci jàppale gi nga xam ne jàpp nañ ci, ndax bu bis bi jotee ñoom ñëpp ñooy bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxawal bis bi ba bis bi jàll. Ñu fi wàcc ay kaamil, di fi jàng ay xasida, di fi def ay bernde. Waaye amuñu ci benn rëccu buñ ci rëcc taal, ndax bañ ko dee def ba léegi ñu ngi ci yëg suñu bopp, ak yokkute rek lañ ci yëg, waaye yëguñu ak wàññeeku. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Am naa sëñ Abdou Khadre, dama laa ma laa yeewi yaak sëñ Abdoulahi. Am naa imaam dana ma mën a seere Màkka gee ñuy dem ak Madinatu Munawara, ñu naan la fii mooy Zamzam, ñun dañuy naanum ndox rek, waaye ñun ñëpp mënuñoo waat ne Zamzam la. Loolu nag waxin la, dégg-dégg la laaj, weddi wuñ ci dara nag. Maqaama Ibrahima dañ ko mandargal rek, loolu imaam defe naa dikk na ci ay waxtaan. Àdduna mboolem luñ fi gëm te taxawal ko, ay nit a ko saytu di ko jàppandal. Sëñ Tuubaa nag luñ ko tudd, bu doon moom jaaru fa sax, Yàlla dana ko fa def moom. Waaw, ndax bis bu Yàlla sàkk nit jëm ci loo xam ne amulu ko benn njariñ te jàpp ne lam fay wut dana ko fa am. Kon nag barab bi sikkuwul ne kiy dégg sa kàddu ku nekk bu fi jëmalee yitteem, Yàlla mën na ko ci defal lu koy njortam.
Kon defe naa loolu rek nga bëgg a leeral, nga soññewaat nag ci doomi dëkk bi, ñi nga xam ne dañ fee nekk ba Yàlla mën a leen gan ñu dëkk Ndakaaru wala dem ba bitim réew, ñu xam ne dañoo war a gestu fii nga xam ne fi lañ cosaanoo. Loolu nga indi ci ay kàddu rek, waaw.
Incha Allah, waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam tënk nga wax jëpp. Moom daal ñu ngi ciy woo képp koo xam ne mu ngi ci dugal sa loxo, ndax maanaam sëñ moom ku ko jëfal, ku ko lebal ker mu fay la guddi, loolu la ñu wax. Ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ku ci mën a dugal sa loxo rek, te kenn du ko def dara nga réccu ko ci. Kon waa dëkk bi, te ñun waa dëkk bi, buñ ci dugalee suñu loxo, ñun ñëpp mën nañ ko. Kon képp ku dégg sama kàddu rek, maanaam te dëkk da nekk ci doomu dëkk bi, ñu ngi lay woo ci liggéey bii, bàyyiwun kenn, ku ci mën a dugal sa loxo nga def ko ci.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.